Koy defee da ngay toog wala da ngay taxaw.
Ah, sëñ bi, sëñ Saliou.
Na ñëpp toog te teewlu.
Lu xew?
Fii la.
Jërëjëf. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi. Namoon naa la de. Wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddiini. Wa radiyallahu an seyxina Ahmadul Qadim wa ala qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin.
Jaajëf.
Barkeb Cheikh Abdul Karim Mbakke Fadilu. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci njool Makka, di feddali sun kóolu teef ci Seyxul Xadim, di balu xaq ñëpp, di leen baal, waaye di ñaan Yàlla boo leenu jéggal, di ñaanal Cheikh Muntaxa Yàlla yàggal ko fi, mokk lislaam tax a jóg. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, mboolem ñi sant Mbàkke maa ngi leen di nuyu. Ku fi teew te sant Mbàkke rek maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara. Sëñ Modou, maa ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jox cër. Nun alali borom Touba rek la nu bëgg a doon, moo tax yéen yemale wuñ leen ak kenn ci kaw suuf si. Mbàkke yaram, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di beral ab nuyoo nag Sëriñ Abdul Aziz Fall Tilala, Xaadimul Xadim, mii toogee jotaayub Sërif Abdourahman mu baax ma. Nun Fall, waxtaan wu yàgg tax mën na noo wax ni mën na cee ñàkk, waaye nii ko sa waajur wu baax wa daa defe rek, su mbooloo mépp teewee bu yéegee ci siis bii toog daa di jéer, bu ma gisee ni nanu jox Saliou Samb, ni nga koy defe rek doy nanu. Daf ma daan wax ni ñéppay waxtaan waaye yaa ma saf. Loolu nag kenn mënu ci dara. Serif Abdourahman, yàlla na Yàlla fay ko.
Amin, amin.
Te Yàlla dana ko fay de. Waaw waaw. Sëriñ Sam Mbàkke Lazan ba rek lan doon may mu nuyoo. Sëtub Seex Masamba yi sa jeey. Sëñ Tuubaa du nit de. Waaw, maa ko wax. Ngañ jëwriñ, sëñ Tuubaa du nit. Ñun ñi ko wax nag xam nañ ni nit a taxoon Yàlla wax malaayika yi usjudu li Aadama. Seex Cuuna Ngom, réer taxul nu wax ko de. Nit a baax ba Yàlla ni malaaka yi sujootal leen nit, te ñoom kat laa yakuluuna wala yasrabuuna wala yanaamuuna wa hum ibadullahi almuqarrabuun laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Malaaka baax du mooy Yàlla, du nelaw, du ko tooñ, li ko Yàlla digal rek lay def. Waaye nit a tax Yàlla ni sujoot leen, kon nit a gën. Xanaa nit a gën, waaye sëñ Tuubaa du nit.
Xam nga lu tax ma wax ko? Surtout sëñ Masamba bi day nuyoo, ma xool ko dem ca ni soxna Issa Dieye, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko joxar bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, maami kii sëñ Touba ko joxoñ sëñ Mbàkke Mor ni ko daa am ku war a ànd ak man ci liggéey bi may liggéeyal Yàlla, te soxna sii moo ko war a meññ, ma bëgg nga jël ko. Loolu yëfi nit la, loolu du programme doomu aadama. Waay sëñ Pape Mbaye, dégg ngeen li ma wax? Bu doon nit la, way juram la ko wax. Ba tax guddi gi guddi gu faar la ci yoonu murit, ndax ki doon seet naat bi bu ko gisuloon naat bi raw, bu naat bi rawoon du dem géej, te bu demuloon géej sawara leen jëm. Guddi gii moo nu teree dem sawara. Dogon ko nag demam gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu, te bu Cheikh Ibra Fall ñëwuloon sëriñ bi du dem, te wax nañ ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba nuy texe. Bu nu ci ñamee dara nan ko sante maam Cheikh Ibrahima Fall aboori jàllullaahi. Est-ce que xam ngeen sunu bis bi daa am secret? Mooy ajjuma quatrième jour la Cheikh Ibra Fall ñëw Mbàkke Kajoor, dimanche 20e jour la signé ak borom Touba pacte bi. Ren jii ñu nekk ajjuma quatrième jour la, dimanche 20e jour la. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Cheikh Ibra moo rëy pexe, l'hasard n'existe pas. Tey jii la Cheikh Ibra Fall jébbalu. Est-ce que xamoon ngeen loolu? Cheikh Ibra Fall dibéer la jébbalu, tey la dibéer, 20 fan la ci weeru koor, tey la 20 fan ci weeru koor. Suñu ren daa coïncider ak la Cheikh Ibra Fall defoon, te njébbalam ngaa gën a barkeel ci njébbal ku nit mës a jébbalu. Yàlla na barke ba topp nu.
Ma wax la bis ba ndax mu wóor.
Baye Moussa Ka ko wax ca marsiya ba.
Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan la woon ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Cheikh Ibrahima rëy pexe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan la woon ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Cheikh Ibrahima rëy pexe. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba taal, leeral ngi réew mi yaay kamal. Yal na nga doole baraqi Cheikh Ibra Fall amul morom, sakk na mbër yu tol ni moom, leeral na penkoom ak sowoom, lu yàqu duutu ñokki ñokki. Jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Baye Moussa Ka wax moo ko wax baat yi ca marsiya ba. Waaye li ma intéressé woon mooy ñu xam ni tey la dibéer di 20 fan ci weeru koor. Cheikh Ibra Fall dibéer ci 20 fan ci weeru koor, fekk mu def 15 fan Mbàkke Kajoor moom Cheikh Ibra Fall. Ci la sëriñ bi génn ni ko ndongali. Cheikh Ibra Fall wuyu ko, mu ni ko ana foo bawoo? Mu ni ko Touré Atumaan laa bawoo. Touré Atumaan. Mu ni ko ana luy tànk yi? Mu ni ko ku yegg ci Yàlla te man maa yeggale. Tey jii nag baat bi gaa yi dégg nañ ko ba mu booy seeni nopp, mel ni daa woyof, waaye woyoful de. Ku yegg ci Yàlla te man maa yeggale laay seet la Cheikh Ibra waxoon borom Touba. Sëñ Touba ni ko wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu. Mu ni ko moom laa toppoon ba ñëw fi. Bu Yàlla doon boroomu tànk, tànkam bi laa topp ba mu sofi yow, boo ma wanee fu mu la génne ma jàll. Cheikh Ibra Fall du gone de, daa wax ak Yàlla door a nuyu borom Touba, te gone du wax ak Yàlla. Maam Cheikh daa wax ak boroomam door a nuyu borom Touba. Moo ko wax, sëñ Moussa Ka nettali nu ko, mës nay xibaaru njébbuloom ba wax ni Yàlla Mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Xanaa xamoo mook borom Touba ñoo niroo mbir. Sëñ Touba daa yegg ci Yàlla, Yàlla ni ko jaaril ca njool Makka, mu ni dalla ni Yàllaahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Dalla ni Yàllaahu ala xayril wara wa xaadani xayrul wara lizil wara. Moo tax bi Yàlla tegtalee Cheikh Ibra Fall borom Touba ba mu janoog moom, bi muy wax ak moom ba wax ko ni su ma fi fekkoon sa xabru dinaa fi toog ba am li ma bëgg ci Yàlla. Sëñ Touba dani ko noo bokk pas-pas Muhammadu Rasulullahi, su ma fi fekkuloon dara lu dul xam ni biddiw yi la daa rombanteel, asamaan si moo ko daan tiim, ci suuf si la daa dox, jant bii ak weer wi ñoo ko daa romb, dinaa fi sax ba am ci moom li ma bëgg. Waaye li nga bëgg kat ndongali ku ko bëgg du am ci àdduna lu toll ni cunkóoru kawar. Cheikh Ibra Fall ni ko bëgguma fi fepp suuf. Mu ni ko loo fi amut ci yow la. Mu ni ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul. Moo xam le woon naka la kat. Cheikh Ibra Fall la wane yoon wi. Xam nga nan laay misaale xale yi Ndakaaru yi Cheikh Ibra Fall? Mooy machine yi tudd ordinateur. Lu mu sophistiqué sophistiqué, soo amul mot de passe bi aw xeer la ci yow. Yoonu murit li muy rëy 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 ku mën a jur, boo xamagul Cheikh Ibra Fall ku la mën a jur nag yaa ko xam. Waaye bu fekkee de ko déggoo Cheikh Ibra Fall, amagoo ci yoon wi loo ngay wut. Mu ngi mel ni ngay row dénk ku yorul ordinateur te amoo mot de passe bi, xamoo noo koy jaar. Mooy sëriñub sama baay, téyel ma nii. Noonu la maam Cheikh Ibra Fall toll. Moo tax mu waxal boppam ci làmmiñam ni maa xamle woon naka la ba ñëpp xam naka la, te su ma doxee ba dajee kub dawkat bu nee ci la bokk dinaa ko xamal naka la. Moo taxoon mu dajeeg kooka mu waxoon wax ya ca lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Maam Cheikh Ibra Fall mooy dox ba dajeeg kuñ ko ni moo man alquran. Mu ni ko dégg naa yaay fóore ji fi gën a mag. Mu ni ko Fall nong ma koy bàkke. Maam Cheikh ni ko lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna, lu muy tekki doom? Mu ni ko sa borom nee na mënunoo baax te du lañuy joxe li nu gën a bëgg. Kooka ni ko mënunoo baax te du lañuy joxe li nu gën a bëgg la Yàlla wax. Cheikh Ibra Fall di ko xool ba mu yàgg, mu ni ko ana noo ko dunde? Kooka ni maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla ma ne na ma jamono danaa yar ab gàtt ba mu ma tudd ma tabaski ma jox ko ci yoonu Yàlla, danaa yar gileem ba mu tukkal ma jox ko ci yoonu Yàlla, aw nag it danaa ko yar ba muy yëg ma jox ko ci yoonu Yàlla. Maam Cheikh di ko xool ba mu yàgg, mu ni ko mën a koo dagg sa nopp bi ci yoonu Yàlla? Mu ni ko ah, eggaguma foofu defal. Mu ni ko sa tànk bi nag? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko kon sa bopp nga gën a bëgg, demal jox ko sëñ Bamba boo bëggee baax. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, lii lay tekki. Daa génn ci Touba Fall jàpp ndiggam, fere yépp toog ci suuf, mu taxaw tim leen, wax ñetti yoon adoom lamb Yàlla ajjuma la tëgg, gaaw mu xumb lool, dibéer lamb ja tas. Wax ko ñetti yoon ni du ngeen ma laaj ku daana? Nu ni Faal ku daan. Mu ni di wax ku daan sax duy teggin, waaye ba lamb ja tasee Yàlla sant na ma ñetti yoon, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sant ma ñetti yoon, sëñ Bamba sant ma ñetti yoon. Keroog laa raw bët raw xel. Adoom man xel du ma daj, bët du ma gis. Ni tekk ba mu yàgg mu ni man Faal dañ may yëg. Daal di wax ne lu nuy yëg kun ko yëgalul noo koy yëgee. Serif Abdourahmane Fall Tilala Yàllaa ko boole ci Sayyiduna Muhammad ba noppi yëgal ko Cheikh Rafal. Serif bu fi doonati Baye Fall deuxième ngay doon. Ki taxawaloon bis bi, sëñ Moustapha Ñang, ma ne ki taxawaloon bis bi, Serif bu fi doonati Baye Fall keneen ngay doon rek, waaye di sëtub Rasulullah ba noppi yaakaar Cheikh Rafal mu fes, Serif fa ko njëkk a def ci àdduna moom. Barke Xaadimu Rasuul. Te am na résultat de. Serif Abdourahmane Fall Tilala am na résultat. Waaw, kenn du wax nii laa mel, da ngay defar say gaay ku leen ñee ñëw. Gaay yii ku leen gis xam ne ay murit saadix lañu. Ñii luy mattu Baay Fall bu leen séenee ŋaang te moo leen defar. Am na résultat de. Serif am na résultat de. Kaay leen mën a jarta wax, defaral say gaay ku leen ñee ñëw. Barke Xaadimu Rasuul. Ñii luy mattu Baay Faal bu leen séenee day ŋa. Rang gi kenn mënu leen a génne ci Cheikh Rafal. Ca digg ba lanu bokk, ca digg ba lanu ne.
Te travail yu sérif la. Kon sérif am na ndam. Dib sérif ba noppi defar ñoo xamante si nii buñ dugaatee ca gàdd ga ñu bokk, waaye buñ ñëwee ci kër sëñ Touba kenn du leen génne, ndax ki ñuy roy ñoom mooy lamp bi yoon wi, di buntu yoon wi. Te sëñ Touba wax ni lu ma waaye jëfal Ibrahima Fall am ci. Seera Fall waxoon na ko Leyti sax ca ba mu ko indilee la tudd Romis buuñaa. Leyti da koo indil buuñaa ca Tasineer ci néegu barak bu mu ko doon jëndloo matériel ba. Bi mu ko ko joxee, mu ni ko: "Ah, lii lu mu doon, Leyti?" Mu ni ko: "Lii mooy buuñaa Fall. Nasaraan bi boo jëndee ci moom lu toll ni lii ma jënd ci moom, dalay jox lii." Maam Seera Fall tuur xaalis bi fi mu tiim, ni ko: "Ah Leyti, lii maa ko njëkk am nasaraan bi fop." Mu ni tekk. Mu ni ko: "Xanaa gisoo Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum di màbb di wuy ji sëñ Bamba te ku dem jëfal ko?" Mu ni ko: "Ah kay Fall." Mu ni ko: "Ku ko jëfalati ba àddunay tukki ma am ci lii." Ko koy Cheikh Rafal. Sëñ Mor Mbay Siise nee na maam Cheikh daa génn, mbooloo mi topp ko. Dafa am fu ma doon conférence ci ngoon. Bu ma nettalee loolu, nettali waxi sëñ Mor Mbay Siise, damay joxe rajo bi. Bis bii du bis bu ñu war a téye rajo lu yàgg. Daa am fu ma doon conférence ci ngoon, ñu julliteel yëf yi lool rek, te tey di bisu Cheikh Rafal. Ma ni leen yonent bi moo wax ni te ndax xam ngeen laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana? Ñu ni waaw. Ma ni leen dégg ngeen man yutii rasula faqad ataa Allah? Ñu ni waaw. Ma ni dégg ngeen xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, moom la ko Yàlla waxoon? Ñu ni waaw. Ma ni moo ni ku jëlub tàndarma jox ko ku woor ba ngoon, am nga lu toll ni yoolu kooram gi te yàqul ci kooram gi dara. Ñu ni waaw. Ma ni leen Cheikh Rafal ñaata lay dundal ci koor gi? Yonent boobu moo wax ni ku defar lu toll ni tàggum picc tudde ko jàkka, Yàlla defal lañ jënd ca àjjana. Yonent boobu moo wax ni benn tibu ñam soo ko joxee ku xiif, mel nga ni ku tabaxal Yàlla junniy juma. Benn tibu ñam la wax de, waxul mu regg. Te ku woor ba ngoon kenn nattablewul ni xiif na. Ñaata la Cheikh Rafal di fekk ñu woor ba ngoon mu dundal leen ba tey? Sëñ Touba ko woolu, mu ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Massamba Ndiaye ak Sëriñ Yaaram Mbay, ñëw sukk fi kanam borom Touba, mel ni kuy julli, nangu wut a siggi. Mu ni ko: "Ibrahima Fall, damay am gan, bëgg nga teeru le ma ko te teral le ma ko." Ba mu génnee ba sori sëñ ba, xel ma ñëwaat. Mu ni: "Yaaram?" Mu ni: "Fall." Mu ni: "Massamba Ndiaye." Bàyyi Massamba Ndiaye wax ni ko: "Fall." Mu ne: "Ana lu mu wax?" Ndekete li muy jege borom Touba yëpp xamut li mu wax, ndax bëgg ga ak xër ga. Ana lu mu wax? Ñu daat koy wax li borom Touba wax. Mu ni cuub yegg suuf, ni yaaram bindal takk. Mu bind taata daroot, bind keef. Mu ni ko isaab ko, mu déchiffré ko muy 29. Mu ni sëñ Touba weeru koor wi la may teeruloo. Ca la superam ya tàmbale. At mooma la superam ya tàmbale. Ay super la woon, super ab bool la woon, waaye tey ay camion la. Seera Fall la léppam barkeel. Sëñ Mor Mbay Siise nee na mbooloo mi da koo topp, mu ñëw ba fii passage sa niveau bi nekk ci njaareem, moom Cheikh Ibra Fall, am góor gu daw jéggi yoon wi, nuyu maam Cheikh, gësam loxo bi, ni ko: "Fall, dama dib ceddo te bëgg bu yowmal xiyaamee rek nga bañ ma fàtte." Maam Cheikh wax ko xeeti tooñ yi ceddo yi def yépp. Mu ne ko: "Moo tax ma bëgg nga bañ maa fàtte." Nee na maam Cheikh téye loxo bu waa ji di xool asamaan lu yàgg, wàcce gis ba, ni ko: "Ndokk bi nga ñëwee ci man Ibrahima Fall mi jubóog Yàlla. Adoom, ndax xam nga ni yéen ceddo yi yowmal xiyaam dimbali leen fa, dëgg du ko man, doolee koy man te maa ko fa am. Ku tooñ bu ñu la attee ci dëgg nga dem sawara." Mu ni: "Dimbali leen yowmal xiyaam yéen tooñkat yi, dëgg du ko man, doolee koy man te maa ko fa am." Daan ni ko: "Ana noo sant?" Ceddo bi ni ko: "Fall." Maam Cheikh ni ko: "Ndokk, jërëjëf sëñ Bamba, bu yowmal xiyaamee dinaa ramu ñu sant Fall ba nu jeex, ma ramu ñu sant Faam, ndax Faam daa niroog Fall." Nee na am ku dënn ba rëcc ca gannaaw ci baatu ramm, ndax ramm lu diis la. Gars yi contrat yi ñuy signé fii la yam, fee gars yi duñ wax lu ca jëm. Cheikh Ibra Fall la daan wax bu ëllëgee. Kër sëñ Tuubaa rek ngay dégg bu ëllëgee. Gars yi tey lañ yem de. Contrat yi ñu signé gars yi yëpp fii la yem. Buñ koy jullee, bu ñuy jullee néew sax dañ koy sànni ci seen kanam, dégager seen responsabilité. Maam Cheikh Ibra Fall rek la sëñ Touba masa wax kenn ci ndeyi dongo yi: "Dem leen Ibrahima Fall taxawu ko." Maam Cheikh Ibra Fall jéggi néew ba taxaw ca kanamam, kabar ñeenti kabar yi, ni leen: "Jël leen." Ñuy waaj a jël, mu ni: "Teg leen." Ñu teg. Maam Cheikh ni leen: "Laaja ciy mujj na ci jiitu." Ñu ni ko: "Jaaxal nanu li nga def." Mu ni: "Yéen a ma wax ni sëñ Bamba wax ni naa ko taxaw." Ñu ni: "Waaw." Mu ni: "Moo tax ma dem ci kanamam, tinu ko ci malaaka yi laaj, bañ ni ma duñ ko laaj, ma door koo bàyyi." Sidi Ibrahima Fall doy na. Jërëjëf.